Temps yëpp ñu ngi koy commenté. Dégg naa ci ñu bëri, sama frère Moustapha Diop, dégg naa ci ñeneen. Et sujet la boo xam ne chaque année bu ñu dëgmalee élection locale wala élection législative, gars yi dañ ciy waxtaan yu mel noonu. Ñi nga xam ne ñi mee nañu dem élection, ñi nga xam ne dem nañu dem liste départementale, ak ñi nga xamante ni bii liste nationale donc la ñu préféré. Mais loolu, Khalifa, comme d'hab, vraiment amul changement nag ci ni muy daan amee ci Sénégal. Parti yi nga xam dañu am doole, wala parti bi nekk au pouvoir, naka jekk dafay bëgg a polariser fépp ci Sénégal. Donc moom dafay mettre ay moyens pour gagner li nga xam mooy localité yépp pratiquement, pour mën a contrôler bu baax. De ce fait que day ut ay nit yoo xam ne da leen di investir ci côté département yi, accompagner leen ak benn responsable gouvernemental wala benn DG pour ñu dem nangu ji liste départementale boobu. Loolu du lu bees, lu mus di am la. Donc Pastef bu ko defee mooy yoon. Parce que mënoo nekk parti bu nekk au pouvoir, war a dem ci élection yi, après di am ay département yooyu séddoo ak ñeneen, c'est très normal. Mais ñeneen ñi ci des aussi, ñi mu ñoo dem di buuxante ji ak Pastef ci ay département yu bëri. Donte woon nag am na ay coalition yoo xam ni bu ñu dëgg woon comme ni ñu ko waxee, war nañoo ñime dem xeexi ak Pastef ci département yi. Parce que kenn ku nekk bi ngay ñëw Dakar, da nga jóge ci département, am poste de responsabilité. Kon ba tey war nga am benn doole bu la permettre nga jàkkaarloo ak Pastef ci département yi, comme ni ko waa Parti socialiste doon defee ak waa PDS, comme ni ko waa Yewwi Askan Wi xeexee woon ak waa PDS. Waa Yewwi Askan dañoo ñëw pratiquement xëcc li ëpp ci ay localités, gagné ay villes, gagné Guédiawaye, gagné Dakar, gagné Rufisque, gagné, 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 gagné. Pratiquement waa ñu ngi bàyyi ak waa nguur gi Louga, Saint-Louis ak Pikine. Mais bari na yeneen gox yoo xam ne dañ ko nangu carrément ci pouvoir bi. Donc defe naa ni Pastef li mu def noonu dong la mën a def. Mais du tee nag ñi nga xamante ni bi dañu nekk ci opposition bi te am fu ñu dëkk te demuñu fa, ñu xam ni itam liggéeyuñu comme ne mu jaadoo. Mais xam nga dafa am yenn coalition ci opposition bi yoo xam ni man daf ma desee intéressé bu baax a baax a baax. Sérieusement, xaw ma sax nu ñu tudd.
Ah oui.
Ah non, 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 xaw ma sax nu ñu tudd, wax dëgg Yàlla.
Dañoo bari quand même.
Parce que xamoo lu ñuy chercher quand même, xamoo lan la ñuy wut. Xamoo lu ñuy chercher, xamoo lu ñuy wut. Wax dëgg Yàlla, xam nga ni ay ñoom PDS. Man waxum coalition yi nga xam dañu ñëw ak société civile, ñooñu dérange wuñu ma de. C'est normal ñu def politique parce que Sénégal ñëpp ko bokk. Mais ñi nga xam dañu mélangé, boole PDS, APR, PS, LD, AJ, muy les partis classiques, lànk ni duñu bàyyi politique, bëgguñu inondé ci ay coow ak ay détails yu politique la ñu ni ça suffit. Yaa xayti mu laana nañu fal ñi fi nekk, jox leen majorité, ñu liggéey. Bu ñu liggéeyee def résultat, bu ñu deful résultat 2027, ñu leen yaa xayti mu laana defu leen résultat. 2029 du 2029 le présidentiel yi defe naa.
2029.
2029 ñu leen defu leen ay résultat, du ñu leen falaat. Mais mënoo fekk nit ki mu donn am réew boo xam dafa fënax, Macky Sall fënaxal ko, lépp xaalis bu ñu xamul fu mu jaar, Diomaye ni fekkuma fi xaalis, kenn ku nekk di tëbaka dal, ñii di miim, ñii sol caaya jaawale ko pantalon, c'est-à-dire que mooy moo xeloon mooy ñi attaqué nguur gi te bu ñu sañoon nguur gi woo leen. Khalifa, gis nga ci kanam tuuti dina am ay révélation yu graaw.
Ay kon mbir yi jeexagul.
Non, jeexagul. Jeexagul, non, dama bëgg Ousmane Sonko. Bëri na ay noonam wala ñuy joxe misaalu noonam ñu nekk ci biti léegi. Léegi ñu sukk ci kanam bàyyi was kanam.